Gaston Production présente le cadeau du nouvel an. Mbokk yi, le 1er janvier 2023 ca Arène nationale, Balla Gaye numéro 2, le fils de Double Less, gaynde Géejawaay gaa ngi noonu, xale bi nga xamante ne saa bu Géejawaay soxlaa mu jëli ji andi. Mu war a jàkkaarloo nag ak Boy Niang numéro 2, le fils de De Gaulle. Càppaacoli baa ngi noonu, ki nga xamante ne ni moo nekk ci xolu waa Pikine. Moo tax ma ni c'est le combat de tous les temps.
Laay dàquma bëri, dàquma xeex. Bu ñu wuree ci bëri, nga xam ne moom dàquma bëri, dàquma xeex.
Làmmiñ nag aslem la. Nga nekk di wax lu la neex. Tamit ku daan sarax moom bu ko neexee wax dëgg Yàlla.
Daanu ñeenti yoon ci làmb yéeme woo.
Kuy takk ngeen mën naa la jàngal bëri.
Balla Gaye numéro 2, Boy Niang numéro 2. En live pay-per-view ci seen affiche.com.
Te moo tax ma pëtëxliku taalibe Sëriñ Bamba loo doy loo Isa Jeey Fatim Pendalat sukaabe ngoone jeey dammel fa njoogu dammel fa calaw dammel Samba Yaaya Faal moo di yaay jee ñibbil sa kër baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko danti doomi Géejawaay ndeysaan aka doyloo Sëriñ Basiru baara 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 Sëriñ Bamba boo woote ñëpp a yëngatu ay ndongam dañuy dëkkee di yalwaan waaye dunu xaaraani Balla Gaye Baay Faal nga li nga doyloo Isa Jeey Fatim Penda la tukaabe ngoone jeey damel fa njoogu damel fa calaw damel Samba Yaaya Faal moo di yaay jeey ñibbil sa kër baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko abo dar dar faal njaga laa ilaaha illallaah ilaala. Waaye nag soo gisee
Problème mu lan mooy problème mu Balla Gaye Eumeu Sène? Kii bu dajee ak Eumeu Sène moo la ko tey da koy bëgg a sàqami. Du xalaat, du xalaat. Seetlul combat yi yëpp buy bëree ak moom. Laaw bi muy laaw, laaw boobu bu ko daloon maara day taale Yàlla su seetaan yooyu. Mais bu doon teelu ñoom ñaar ñu bëre, bu doon teelu ñu bëre du demee noonu. Mais nag gëm naa ni bi li ñu jëmaat pour leer la rek ni combat yi ñu jëm dafa am solo, yi ñu jëmaat moom dinañuy déglu te dañ ci liggéey bu baax ñu suñu xam-xam, donte amuñu xam-xam boo xam ne dinañ ko jox, dinañ ko ni lii ak lii buñ ko defee te incha Allah buñ ko defee Yàlla may ndam. Te it loolu dafa àgg suñu xol pour mu bëri Eumeu Sène daal.
Nga ne Balla.
Mais Eumeu Sène moo des ci grand contre petit comme ni ko waxee. Balla Gaye joxe na fa. Ah, Modou Lo joxe na fa. Gris Bordeaux joxe na fa. Eumeu Sène moom la ñuy xaar. Parce que guy gi mbër la boo xam ne lu fi waay moom daa maye sens sax, moom xolam moo ko tardel sax.
Guy gi.
Waaw, ndax nit ku baax la. Moom daa maye sens ba sonn. Mais jot na aussi tamit ñu may ko sens. Jox Eumeu Sène ñëpp grand contre petit bi mën na moom moo ci des. Moo guy gi, moo guy gi combat la. Na ko na may sens ko ñëpp ñu ko may sens. Pape Sarr moo ñi gën a bëgg Eumeu Sène da koy wax. Kon Eumeu Sène na may guy gi sens ñu bëri, loolu combat la. Waaw.
Mais Balla, mais waaw, da koy may sens balaa bëreeg yow wala.
Non, guy gi mën na xaar. Guy gi mën na xaar, amul problème.
Ba nga bëre ba pare.
Mën na xaar, mën na bañ a xaar parce que Eumeu Sène sax non, parce que Eumeu Sène des na combat am, des na lu bëri.
Ah, da nga bëgg yow ñu xajal ko ci diggante bi.
Mais da cee bokk. Da cee bokk te da ko war a am.
Mais Balla, qualité yi Eumeu Sène yaa ngi koy calculer, yow xam nga Eumeu Sène parce que bëre ngeen ñaari yoon. Mais est-ce que guy gi am na, parce que man Eumeu Sène kër këram wax na ma ne ma guy gi li may toppee xaw ma ko, est-ce que guy gi am na lu ma daanee? Eumeu moo ma wax lii de.
Waaw, mais xam nga bu fekkoon qualité rek am na ñoo xam ne sax man du ma bëre ak ñoom. C'est que wax moo ku nekk na mun nga wax lu la neex, bu doon qualité rek la am na ñoo xam ne du ma bëre ak ñoom ci làmb, ndax qualité fii la fekk baax, mais làmb da leen a boole.
Ñoom ñaar.
Waaw, làmb da leen a boole mooy kon ñun nuñ ko defee moo tax làmb boole leen. Mooy sens ñu ne grand contre petit, moom bokk na ci njëkk a wax ne grand contre petit boobu sax li amagul.
Moom guy gi.
Waaw, moom guy gi. Donc bu fekk lii amagul, comme Yàlla bu ko dogalee nag moom mu Génn ci gémmiñam.
Waaw.
Yàlla na ko suñu borom sottal, Eumeu Sène may ko sens ñu bëre.
Ñu bëre.
Grand contre petit, waaye dafa day neexal lamb bi, day dekk lamb. Grand contre petit yi, kenn sax kenn ku nekk si ñun.
Waaw.
War nañ mën a bëraat ak grand contre petit deux fois wala trois fois.
Ah.
Waaw.
Kon yow su ma la déggee, après Boy Niang bu ngeen bëree ba pare ak lu mën a xew, dese ngeen yeneen petit yoo war a bëreel.
Non, ci guy gi laa nekk man. Génn guma ci li may wax guy.
Yaa ngi ci guy gi ba tey.
Waaw, maa ngi ci guy gi.
Kon acca ci guy gi.
Mook ëm bokk.
Mook ëm.
Combat la ëm. Champion nga, ndaanaan nga. Sa xol rafet na, laabir nga. Defee ko kon ni ko gars yi defee. Joxal sa waay sens, yéen ñaar combat la.
Mais bi nga toogee gis Eumeu Sène di fecc sa fecc bi comme ni ko ñëpp feccee, loolu nu mu def ci yow?
Non, am moom ñëpp xam nañ ne ñëpp xam nañ ne borom baax la.
Waaw.
Waaw, moom ku ko xam-xam ne musul wax ci nit loo xamante ne ku ko ci gis xeeb ko wala ku ko ci gis ñàkkal ko fayda. Moo ko def aussi tamit ñu koy wax. Nit la boo xamante nit ku sincère la. Sincère, man xamaluma ko dara. Mais ci li muy wax ak lu rafet li muy wax laa xam ne sincère na. Wax dëgg yàlla, amuñu numéro, amuñu dara. Mais nit ko boo xamante ne nit ku baax la, ku laabir la. Waaw, te baax mënut a weesu tey nga jël nit ki fréquenté woo leen ngay wax ci moom lu baax. Ñun tamit mënuñu lu di ko delloo ci lu baax loolu muy wax. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal jàmm moom fu mu toll ak njabootam. Ak képp kuy mbër. Mais moo guy gi daal. Sa waay jox ko sansam.
Mu jox ko sens.
Waaw, mu jox ko sansam.
Kon dama dégg. Mais seen jotaay bi daa mel ni jotaay bi tey li fi jóg bëri, li fi feeñ bëri na de. Paanu mbalit yeeg xëppante mbalit maag lu nekk feeñ na fi tey. Lépp déet bu ma dóor dóor sax, mais nag Balla dinaa la ñaan leen. Il faut nga wax ak ki ngay àndal muy Lirou Diane quoi, parce que man waruma jàpp ñaari yoon sa kanam yaay seere mu may dóor.
Mais xam nga
Te nag waaw, non, bu dee Baye Fall gënuma nekk ku Baye Fall.
Jox ma sama mbaxana.
Sa mbaxana.
Saytaane rek yow. Bàyyi ko rek, amoo jom.
Xam naa ko. Yow xam nga dama laa xam.
Yow sama xarit nga.
Yow dama laa xam. Defuma la leen.
Yow am na Waaw, d'accord, waaye am na Ay waay.
Altu ndàngal ma nga dëkk, xam naa la. Doo ko tudd mukk nag maa ko Ndàngal ma nga dëkk.
Waa léegi.
Tudd ay mbokk. Dafa génn la le Tapha Tine waxa am nag. Doo tudd waa ndàngal ma benn yoon.
Waaw, xam nga Tapha daf may
Guy gee ngi nii, buñ ne guy gi neen cete Balla, Balla Gaye ne Mali Fara. Ah.
Waaw. Waa léegi.
Modou Lo ñu ne fa lu dëkk ba tuddati.
Waa léegi dama
Ah, Fandé nag Taïba.
Waa léegi dama lay wax.
Ah.
Waa léegi dama lay wax.
Boy Niang de tudd seen dëkk ba nu mu tuddati Sambe.
Sambe.
Ah.
Waaw, dama lay expliquer.
Ama Baldé ne sa lu ko yaada yow nga lank kandaar ne doo tudd ndàngal ma yow. Ah.
Waaw kay, yaay Maa ne ndàngal ma.
Gris Bordeaux ne cikki. Wulee de kañ nga xanaa la tey Bombardier ne Mbour.
Chaque jour ma ne ndàngal. Waaw, ma ne chaque jour ma ne ndàngal gis nga Babacar.
Sadio Mané ne Bambali.
Waa saytaane nga ndax. Waa dem laa yow saytaane nga. Man Guédiawaye laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee.
Mais ndàngal ma mooy sa origine.
Mooy sama dëkk cosaan.
Mais lu tax doo ko tudd?
Waa ndàngal mépp maa ngi leen di nuyu. Babacar bàyyil saytaane. Ay waay Babacar bàyyil. Babacar xam nga yow dañoo jegee dëkk moo tax.
Waaw.
Waa chaque jour nag il faut d'ailleurs su ma tuddee ndàngam sa xol day sedd. Moo tax waaw, yow sama xarit nga.
Non, ndàngal ma moom siiw na bu yàgg.
Mu ne
Waaw, mbëru Géejawaay ak mbëru Bawol comme Tapha Tine. Tapha moom mu ngi raam di ñëw sax.
Fu mu jëm?
Fii ci biir dëkk fii biir Géejawaay.
Xam nga bu ngeen ma bëgg a yëngal. Tapha sama waay la, bàyyi bul ma jaxaseeg Tapha Tine.
Am njool la de.
Waa léegi waaw. Bul fi indi yëngaloo. Bul fi yëngaloo. Ah? Waaw, kan mooy ndaama?
Dama ne Tapha Tine xam naa mel ne foo sóoboo ci mbojam Tapha.
Kan mooy kan? Gis nga baax bul ma jaxaseeg Tapha Tine. Moom dafa am combat, bàyyi seen yooyu, yàlla na leen yàlla dafa jàmm, dafa am combat. Bul wax yooyu. Waaw, bul wax.
Tapha Tine Bombardier koo faral sax yow.
Eh gis nga yéen nag affaire saytaan ngeen ko bëgg a indi. Waa léegi man gis nga yéen da ngeen ma bëgg a jaxasee àdduna. Ah, da ngeen ma bëgg a jaxasee àdduna.
Wuy ma. Wuy ma, jotaay bi wax dëgg yàlla. Lamine bàyyi li Lamine. Jotaay bi wax dëgg yàlla comme ñun ñu ko bëggee woon ñun kawe na suñu njort. Xam nga lu waral loolu? Ñun retrouvaille lañ soxla. Retrouvaille. Donc retrouvaille mooy ñi nga xam ne ñoo nekk Géejawaay ci bopp bi nekk benn, boy yi mën a xool suñu bopp nekk benn. Te dañoo jub ay bis yoo xam ni loolu moo ñu ko mën a may. Mais boo gisee Balla Gaye guy gi nga xam ne ñun ñaar ñii ànduñu tey, kon suñu rakk yi war nañoo mën a xool ci ñun. Ñun amuñu lu ëpp Balla Gaye numéro 2. Maam maa ngi moom gis nga buñ jàppante duñ jàppante ay kii, mais danaan ñàgg ma ne ñàgg. Moom xam na man xam naa, mais duñu waxante lu ñaaw. Doo génn vidéo bu waxee ci man lu ñaaw, du ma jël vidéo bu waxee ci moom lu ñaaw, parce que ñu ñaar kenn jiwu ko sa morom. Mais booy dañoo war a yeewu ci côté boobu, nekk suñu ginnaaw dégluñu. Moo gën benn booy rek mbilim ñett ma ne ñett nga jël micro bi toog. Nit day am kilifa, nit day am kilifa. Nit boo amul kilifa kenn du la topp, boo toppul doo kenn du la topp. Mënoo tëb tëb tey jël vidéo toog wax ci Balla Gaye lu mel ni xeme dëkk Géejawaay, wax jox ci guy gi lu mel ni xeme dëkk Géejawaay, wala liiru dëkk Géejawaay, wala Lac de Guiers dëkk Géejawaay, te nga ne xale nga.
Da nga bëgg a nekk ci yoon. Bu la nee yaa fi nekk, ñi ngi lay nax. Balla Gaye mi dafa topp ñi nekkoon ci école bi, topp ay papaam, ñoom père kii, père Balla Gaye. Ba tey yàlla di dégg nga, père Balla Gaye mi ngi ci dëgg, maa ngi da doon wax naan ci kawam la daan nelaw, bu amul ndigalam daawul def loolu, ak yeneen ak yeneen yu ma ko doon defal. Kon comme que moom la fekkante woon, da ko topp ba am li mu am tey. Man mii ngay wax tey nii, Sa Kajoor lu ne laa ko defal, guddeel naa ko, bëccëgal naa ko, même donte amoon na ñool ñool tamit yooyu yi doon indi ñool ñool mooy yi ma lay wax nii rek. Mais bu nit amee kilifa, jox li ngay jox mbër mi nga nekkal, wallaahi ñun xajuñ ci nit. Ñun suñu wàll wëy na, mais li tax ñoom seen wàll di des mooy ñu déggal ñu, respecté wuñu. Tey fu Balla Gaye dem gis fa ñi war a nekk ci ñoom, fu mu war a dem gis ñi war a nekk ci ñoom, looy def tàgg ko. Mais mënoo jékki-jékki ñu jox la benn micro nga toog fi nga toog, mel ni yow champion nga te bëreegoo million, mel ni champion nga te dégg goo daali di wax lu la neex. Ñu ni biir géejawaay nga nekk, buñ jógee naan géejawaay ànd ñu nag. Non, non, loolu moo war a dakk. Ñun ñëpp dañ cee sonn, dañ cee sonn ci ñun ay juboo sax. Ñun nekku ci ay xulowuñu bay juboo, mais benn benn yi bëggul ànd, ñoom nañ toog bañ a def ci ay sorte yooyu, bàyyi ñun ñu ànd. Man kër gi miin naa ko, kii miin na sama kër, ñëw na tëdd sama kër, sama mat laa toog fa, ma jox sama table muy seetaan, ma jël otoom boobu amaguma oto, jël otoom dem fu ma neex doxi samay soxla, mook Baye Ma Ndiaye àndoon ñoo indil ko otoom. Kon ànduñu tey, mais nañ fexe ñun niñ mel ñoom ñu mel ko, fexe am liñ am. Mais moo gën boo toogee tey wekk Balla Gaye lu mel ni xeme, ñu naan la yow nga ngay neewee karees, ñu ngi lay dugal.